Plus de détails, mën nañu jënd L'Observateur bu tey. Communiqué bi mi ngi ci biir, ci page bi nga xam ni moom moo di page 2 bu L'Observateur, Aba.
Moo tax nag ñi doon yëkkante wala di yàkkamte di saaga, après lan la ñuy wax? Lii war dafa yéex a génn laa foog, le lendemain la waroon a génn. Bi acharnement yi amee dafa war a génn. Mais pour seen information yéen ñëpp, jour mardi bi ci 2 heures du matin, Ndiaga Ndour daf maa woo ne ma reetaan di reetaan, ne ma ndax yaa ngi dégg li ñuy wax? Mais ñii ñoo yobaat, yaa ngi dégg li ñuy di wax di reetaan, mais bul ci wax, bul kenn wax, ba leen ñu wax. Alors que nit da ngay am kilifa, buñ la nee lii buñ la ci dégg wala bu ci wax doo ci wax. Mais ñi fa nekkoon xam nañ ni 17h30 bi ñu paree, Ndiaga dafa rangé ay yëfam teg na le ñaa yoroon régie protocole bi ñoo doon, parce que bi mu jeexee match bi jëlaat nañu micro di wax pour waa Sorano yi yooyu yëg dañ ñoo coupé. Mais lii noo koy waxee tant que ñu organiser génn ñu wax? Nooy waxee lii tant que Wally mi concerné wala Fally Ipupa mi joué wul wala Youssou Ndour mi ñu dagg wala Ndiaga Ndour mi ñu waxal génnul wax, nan nga koy waxee? Mais quand même da ngay xam ni saaga benn fan, ñaari fan, ñetti fan, saaga Youssou Ndour, loolu du ma ci ara, man mënu ma ci awaat. Neexul ci xol. Kuñ fi saaga sa baay, kuñ fi saaga sa baay moom metti la. Youssou Ndour, c'est notre père, taxawaat di ci wax dafa neexul, dafa metti. Bugguma di ci wax parce que tamit, quoi qu'on puisse dire, yaa ngi fa woon, xamoon nga ni am na ñoo xam ne ñoo waroon génn teel a wax lii mu teel a leer, ñu xam ne ñi ñuy acharné wu seen kaw duñ ci dara, ñu leer ko mu leer, après ñu avancé. Ah, Sénégal la quoi, ah.
C'est des choses yoo xam ne.
Sénégal la. Ayca, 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 nañ dem. Yàlla na jàmm yàgg, yàlla na ñëpp am jàmm, yàlla bu fi coow am, malentendu yi yàlla na fi gëcc. Stade bi bi ñu koy ubbi, c'est pour ñu booloo, bokk ndey bokk baay. Stade bi bi ñu koy ubbi, c'est pour mu rafet. Donc yàlla nañu yàlla sàmm, yàlla na yàlla ñi am ay xalaat yu ñaaw ak di wax lu ñaaw, yàlla na yàlla soppi seeni xalaat ba ñuy mën di xalaat lu rafet ak di ko wax quoi. Kals, nañ dem ci beneen invité bi nga.